Jërë ngeen jëf mbokk internetu bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru Actunet. Ba tax na nag dañ ko fas yéene ubbee at xëdi njëkk yi li nga xamante ni moom moo di wàllum politique. Ñu ci fësal suñ njiitum réew président Macky Sall, ginnaaw ba mu jënoo ak ay ministre am waxtaanee ci élection locale yi ñu jógee, waaye tamit nag waxtaanee na ci lépp loo xamante ni rek dafa jugteel wàllum askan bi, maanaam kaas yi nga xamante ne ñi ñaa ngi koy kaas, rawatina jàngkat yeeg jàngalekat yi. Suñu njiitum réew nag, point yi mu njëkk a soulevé ci wàllum éducation bi mooy que ni li nga xamante ni moom moo ci war nañ ko def ci na mu gën a gaawee ngir que élèves yi daal di delluwaat classe, waaye tamit enseignants yi daal di dakkal seen grève yi ci na mu gën a gaawee. La benn yoon di gis élèves yi ñu nekk ci mbedd yi di grève, waaye tamit bëggatul gis enseignants yi te nekkuñu seen biir classe di continuer li nga xamante ni moom moo di seen ay cours. Waxtaan bi yaatu na, yemul foofu. Élection locale yi nag, jàpp na ne lii am am na bu noppi, li ñu war a gañe gañe nañ ko. Fi nga xamante ni waroon nañ faa perdre, suñu borom tudd ko, perdre nañ fa, waaye dañuy daal di enterrer rek li ñuy woowee hache de guerre. Ba tax na suñu njiitum réew daal nee na lépp loo xamante ni ay problème la, jafe-jafe la, lépp loo xamante ni wàllum xeex la, wàllum guerre la, nañ ko daal di enterrer te fas yéene jubali ci li nga xamante ni moom moo di législatif yi ñu daal di koy jàpp ci datub 31 juillet 2022 bii ni ñu nekk, incha Allah. Maanaam daal suñu njiitum réew jàpp na ne élection locale yi weesu na, mi ngi ci ginnaawam, li ko féete kanam moom mooy législatif yi, te ci la gën a ñaax ay ministre am ak ñi bokk ci partem ñu daal di ci concentré wu ngir que cette fois-ci nag mu nekk li nga xamante ni moom moo gën ci ñoom. Ba suñu njiitum réew président Macky Sall tënkee li muy tënk ci wàllum jàng beek jàngale bi ca conseil des ministres bi mu amaloon ba noppi, ñenn ci experts yi daal dinañuy jàngat impact bi nga xamante ni grève enseignants yi war nañ ko mën a amal, ndax jamono jii nii élèves yi lu ñu nekk nekk tout tànk pare wuñu benn yoon pour teggi seen tànk ci grève bi. Fii lekk indiwuñ leen seen biir salle de classe yi, continuer di leen amalal seen ay cours comme niñ ko bëggee. Li nga xamante ni nag moom lañ ci jàngat li mën a impacté, waaye tamit conséquences yi mën a indi ba ci jiitu, nee nañu élèves yi tout tànk yi mën nañoo topp grève bi di dem rek ba daal di réer seen ay waajur, réer seen kër, dootuñ mën a ñibbi fi nga xamante ni foofu la ñu dëkkoon. Leneen li nga xamante ni moom moo ci laxasu mooy oto yi nga xamante ni moom moo nekk ci kaw tali bi di daw ak ay vitesse, ndax dañ leen di considérer ay xale yoo xamante ni li ñuy ñaxtu teguñu ko fenn rek, ba tax na mën nañ cee fil gone ba mu ñàkk ci bakkanam te kenn du ko yëg. Amul foofu, bu kenn fàtte ni jàngoroy coronavirus ba suñu jonn Yàlla yi tey jii moo ngi ci réew mi. Donc gone yooyee ak mouvement bi nga xamante ni fa la ñuy def mën nañ faa amee à tout moment lii nii di jàngoroy coronavirus. Lacrymogène yéen takk deret di sànni tamit bokk na ci li nga xamante ni moom moo gën a garaaw, ndax ay xale lañu, seen ay poumon mënagul supporter yenn yu ni mel. Ba tax na daal suñu njiitum réew bépp décision bu mu mënti jël lekk naka gaa di gaaw a accéléré ngir mën a sauver ndaw ñi nekk ci kaw tali bi. Bu ñu daal di doxantoo fële nale ca diwaanu Mbour nag, benn soxna su toll ci 26 ans, 2 fan ginnaaw ba mu réeree ay mbokkam ba suñu joon Yàlla tey ji, lekkatuñu, naanatuñu, nelawatuñu, ñu dëkkee nekk ci mbéjaay yi suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ngir ñu daal di leen koy wëral. Àndoon nañ ci ak takk der yi sax ci li nga xamante ni moom moo di enquête bi pour wax ci yan anam lañ ko mujjee woon a gisee, ba xam dafa jëloon décision demal boppam am déet. Mbir mi nekk na loo xamante ni daal bett na leen ba lu ci mënti am daal, démb ba askan bi di célébrer victoire sénégalais yi lañ ko daal di gis, waaye bañ koy gis nag c'est trop tard, daal dinañ koy fekk mu ñàkk bakkanam ba noppi, maanaam 2 jours de disparition, troisième jour ba lañ ko daal di teg bët, fekk ko mu daal di ñàkk bakkanam. Mbir ba nga xamante ni nag ànd nag mbetteel seen waa kër lool. Takk der yi continuer di wéyal enquête bi pour xool ban nekk wala ñan ñoo nekk ci ginnaaw ñaawteef boobee. Di jaale ay mbokkam, di leen ñaanal Yàlla xolu muñ. Ñu doxantu ci wàllum justice, gis nañ ni nag jamono ji nii ñu génn wàllum trafic de passeport diplomatique ak wàllum visa ne woon na cobbay ci réew mi, ñu ci doon tuumaal ko ci mel ni Kilifa Simon ak ki nga xamante ni moom moo di seen xarit boobee di wuyoo ci turu Thier. Waaye yemul foofu, mbirum passeport ya daal dina woon doxantu ba biir assemblée. Ku ci mel ni Mamadou Sall ak Boubacar Biaye bokkoon na ci ñoo xamante ni tegoon nañu ci seen ndodd ay tuuma ni dañoo bokk ñu koy trafiqué ci réewum Sénégal. Enquête bi nag yaatu woon na lool, ñu gis ni woon juge bi dañuy patt, mais pattam googee da cee boole woon organiser, ndax demoon na ba def demande ngir ñu daal di teggi seen nombal tànk ca diwaanu assemblée ba, maanaam seen immunité parlementaire, donte sax teggi woon nañ ko, waaye jëlaatoon na temps bu baree baree bari laata mu leen doon convoqué ba di leen entendre ci coow loolee.
Du benn yoon, du ñaari yoon ñu daal di leen di entendre, bàyyi leen ñu dem, waaye ba ca mujj nag ñu daal di teg loxo Mamadou Sall, ñu nu déete waaye yoon daal di teg loxo ki nga xamante ni moom moo di Boubacar Biaye. Boobaak léegi nag ñoo ngi ci kaso bi tëdd. Démb kii nii di Mamadou Sall la juge bi woolu woon, nu mu génnee ci kaso ba ñëw janoog moom ngir waxtaanee li nga xamante ni moom moo di dossier bi à fond, maanaam daal mu wax ana nan la takkee ci wàllum passeport yeeg visa yi. Mamadou Sall da ko daal di weddi ba mu set wecc, raxasu ca ba set wecc, fëgg ay yërëm yëlëb ko, nee na xamul, yëgul, tinul, mësul gis, mësul ànd ak sax koo xamante ni day def wàllum trafic de visa ak ay passeport diplomatique. Donc nañ ko ca takkalee nag moom nekk na loo xamante ni bett na ko lool, waaye dafa àndoon ak muñ lekk, doon xaar ba juge bi convoqué ko mu wax lu nekk ci xelam. D'ailleurs sax dina def déposition ngir ñu daal di koy may liberté provisoire, ndax jàpp bi ñu ko jàpp ni teguñu ko fenn. Ko sekkaloon di Boubacar Biaye moom nag de son côté tey jii nii la war a génn janoo ak juge bi, ñuy xaarani rek ana moom lan lay wax, da cay daal di yëlëbu wala ba xam day assumer li nga xamante ni moom lañ koy toppee. Ak lu ci mënti am daal, liñ leen di toppee mooy wàllum association de malfaiteurs, escroquerie, blanchiment de capitaux, faux et usage de faux, ak ci li nga xamante ni moom moo di wàllum document administratif, waaye tamit nag faux en écriture publique authentifiée. Lu ci mënti am ca loolee naragul fay ren gi, ndax gis nañ ni ba muy éclaté ñam mu takkaloon ñoom ñoo bari. Malick Thiandoum nekk ab journaliste sportif boo xamante ni kenn dootu ko présenté ci réew mi. Jamono ji nag doon na waxee xol ak dënn, ndax ñaawlu na lool ci anam bi nga xamante ni moom la suñu njiitum réew président Macky Sall dalalee ñenn ci imaam yi, ku ci mel ni imam Diène ak ñeneen ñi nekk ci réewum Sénégal, ngir waxtaanee wàllum homosexualité, waaye tamit nag ngir bañ défaite bi mu am ci élection locale yi. Malick Thiandoum jàpp ne suñu njiitum réew def na discours boo xamante ni da koo décevoir lool, waaye nekk na discours boo xamante ni mi ngi firnde laat tey dëggalaat que ni moom dafa am défaite ba pare bañ ko. Li ko ci gën a metti daal mooy waxtaan bi mu waxtaan ak imaam yi ci wàllum sujet d'actualité bi ñëpp di waxtaanee, muy homosexualité, ak jël décision bi nga xamante ni askan bi taxaw nañ ko temme nii nañ ko daal di criminaliser ci réew mi. Ratewu ko benn yoon moom Malick Thiandoum. Tentative de coup d'état bi amoon fële ne la ca diwaanu Guinée Bissau nekk mbir bi nga xamante ni nag bette woon na lool, waaye mbir boo xamante ni ba suñu joonu Yàlla yi tey jii seen chef de l'État mu ngi continuer di ko poursuivre, ndax nee na lu toll ci 5 heures de temps yoo xamante ni échange de tir amoon na ca buntu palais ba, mu koy dégg moom mu leer ko ni dunda moo nekkoon en danger, waaye dafa continuer woon lekk jàpp ci Yàlla, toog ko xam ni li yëpp dina daal di jeex ci na mu gën a gaawee. Enquête bañ ca ubbee nag, ñu ci bari ñoo ngi doon dut baaraam ki nga xamante ni moom moo jiite seen wàllum armée, ndax nee nañu moom moo doon jéem a def li ni du coup d'état, di jéem a toppatoo mbir ma daal di raté. Lu toll ci 11 personnes daal di nañ cay ñàkkee seen bakkan ci bés boobee. Ci biir 11 nit ya am na ay civil, am na ay militaire, am na tamit ay paramilitaire. Ak lu ci mënti am daal, président bi moom jàpp na ni coup d'état bi nekkul woon pour daal di koy jëlee ci nguur gi, waaye la gënoon a yokk tax ñu daal di koy def du lenn lu dul daal di faat bakkanam, mbir ba nga xamante ni nag du leen ko may tey te du leen ko may ëllëg. Mbirum sport la ñuy daal di tàggatoowee. Bu ñu ne sport nag, mënuñu wax benn yoon te waxaale wuñu li nga xamante ni moom moo di CAN 2022 bi nekk CAN bu bari surprise, CAN bi nga xamante ni renversement de situation da cee am ci équipe yi gën a mag ba ci équipe yu gën a ndaw. Sénégal nag début bi nekkoon ay début yu difficile, ba ñu ci bari amuñu woon yaakaar ni dinañu yàgg wala dinañu def carrière bu sori ci compétition bi. Suñu borom nag nee na déedéet, Sénégal day daal di yàgg ba jamono ji mu daal di yegsi ci li nga xamante ni moom moo di cappaandaw gi, final bi, war cee jongante soit ak Cameroun wala mu daal di ciy jongante ak waa Égypte. Démb nag seen diggante ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Burkina, door na leen lu toll ci 3-1. 3-1 bu ànd ak mbégte. Benn but bi jóge ci tànk Bamba Dieng, ñeneen ñi naan Gana Gueye moom moo ko tiire, ndax ñoom ñaar dañoo tasante woon ci ballon bi. Beneen bi Sadio Mané, beneen bi ki nga xamante ni moom moo di Diallo moom moo ko daal di tiire. Ba ñu paree ci loolee nag, ku ci nekk ci ñoom def nga sa discours, ñu koy gis ci vidéo yi nga xamante ni moom la naataango yi publier. Ñoom ña nekk ca bërëb ba ñoo ngi yëgle ni daal gaynde yi kontaan nañu, ndax bi mooy troisième fois ñu daal di yegg ci final ci Coupe d'Afrique des Nations. Ak lu ci mënti am daal.
Ñaar yëpp Aliou Cissé moom moo leen ci yóbbu, te nee nañu seen mbégte nag ñoom mënaguñu jubilé tant que gañewuñu li nga xamante ni moom moo di coupe bi, noonu te sax jege nañ ko lool. Aliou Cissé nag nee na dina yokk cere dolli ñeex, ndax jamono ji lu mu am daal di gañe coupe bi moom moo ko gënal. Joué na ko, gañewu ko, mu coach ko, donc peut-être que suñu borom fii la ko tuddee woon. D'ailleurs sax coach bi doon coach waa Burkina moom tamit daal dina ci yëkkati ay kàddoom. Gis na ni équipe bu Sénégal bi dafa nekk équipe boo xamante ni dañoo déterminé wu lool ci ni ñuy joué. Félicité nañu gaynde yi, daal di leen di souhaiter bonne chance. Ak lu ci mënti am daal, jàpp leen ni démb Sénégal yëngu woon na fépp foo mënti dem ci àdduna, ñëpp a ngi doon jubilé comme ni ñu doon jubilé ci atum 2019. Di ñaan cette fois-ci rek suñu borom daal di ñuy rus, yërëm ñu ba ñu gañe coupe bi ak jàmm ak salaam. Ba tax na mbokk yi, li lañ leen indiloon ci xibaar Actunet yu tey, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon, incha Allah.